Kal coow luy am ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi sa département bu Ranérou moo tax kilifa yi def ay balise, toftal ci ay parc de vaccination ak ay déeg yu ñu aménagé. Sous-préfet Cheikh Omar Tidiane Camara ak président EGAP Demba Ba.
Ñun ñëpp dañoo wër pour couloir bétail yi, mooy fu nag yeeg xar yi di jaar, pour éviter problème yi entre baykat yeeg sàmmkat yi. Gis nañ ni EGAP réalisé na 45 kilomètres de balise. Lu ñuy ñaan daal mooy ñu préserver ko. Waxtaan nañu ak population bi, waxtaan nañu ak chef de village yi pour ñu wax nit ñi buñ ko yàq.
45 kilomètres lañ si balisé, mooy ñu samp si ay poteaux yoo xam ne yi day xàll yoon bi nga xam ne foofu la war a jur gi war a jaar, nga xam ne tool yi duñ si dugg. Loolu li ko waral mooy ñu jéem a régler problème bi nga xam ne bi moo ne mooy am toujours si diggante sàmmkat yi ak béykat yi, ñu xam fu jur gi war a jaar, fi muy jaar. Aussi borom tool yi itam ñu moytu ko, nga xam ne jàmm day am seen diggante.
Sécurisation couloir su projet bi mooy nan lañ def ba couloir bi nekk couloir boo xam ni jur gi su si awee du am jafe-jafe, su si awee du gis tool.
Nguur gi war naa taxaw temm tëral ay pexe ndax sàmmkat yi ak baykat yi ku ci nekk xam sa warugar.